Waaw, maa ngi leen di fay, chers journalistes. Ñu ngi nii soog a génn ci salle d'audience ci procès bi nga xamante ni moom moo opposé Mandoumbe Diop di Lamine Darou ak Serigne Mbaye Diagne, ñu koy woowee Boy Dakar. Procès bi jaar na dans de très bonnes conditions. À la suite du réquisitoire du procureur de la République bi nga xamante ni moom dafa sakku ci yoon pour ñu daan leen ci 6 mois ferme, 6 weer kaso. Avocat yi daal di plaider, layal seeni client. Tribunal daal di renvoyer au 20, mooy lundi, pour daal di mun a joxe atte bi. Waaw, loolu daal lañ jël ci la laa mun a en tout cas leeral askan wi ci procès wu Lamine Darou ak Boy Dakar.
Alors dañuy gis ki nga xamante ni moom mooy procureur bi, moom jàpp na ni maanaam TikTok bi dafa nekk benn lieu de rencontre boo xam ne ci yëkkati ay kàddu yu noonu, kàddu yu ñaaw. Donc pour donner l'exemple, pour kenn bañ ko defati ci réew mi, loolu moo tax réquisition mu def 6 mois pour mën a yar ñi nga xamante ni mooy ñaar ñi ñu tuumaal. Loolu ban appréciation nga ci am?
Waaw, procureur moom mu ngi ci rôle am. Loolu rôle procureur la, parce que procureur mooy moom mooy aar valeur société yi. Waaw, moom nag bu jàppee ni nit def na infraction wala def na nit def na loo xam ne dafa dëppoowul ak yoon, mun na ci yenn infraction yi, comme cas yu mel ni fii, mun na daal di autosaisir. Te bu comme moom moo autosaisir, bu ñëwee, bu jàppee ni au regard des débats d'audience, bu fekkee jàpp na ne que li ñu leen tuumaal, moom dafa jàpp ni loolu am na, moom yoon la mu requérir peine bi nga xamante ni loi moo ko prévoir, parce que li mu requérir, c'est légal. Dafa code pénal, code de procédure pénale moo ko prévoir. Mais boo xoolee, mu ngi expliquer ni que fait yi nga xamante ni moom lañ reproché sunu client, moom dafa jàpp ni dafa am une particularité, une gravité particulière. Moo tax moom, pour joxe leçon ñeneen ñi nga xamante ni ñu ngi ci réseaux sociaux yi, donc moo tax moom mu requérir 6 mois d'emprisonnement ferme contre sunuy client. Waaye ñun nag dañoo jàpp ni peine boobu noonu bi mu requérir dafa sévère, dafa sévère ci kaw ñi nga xamante ni mus ñoo am problème ak yoon, ñuy doog a am problème ak yoon. Te ñoo ngi expliquer tamit contexte bi nga xamante ni moo tax ñu daal di yëkkati kaddu yooyu. Expliquer nañu lan moo tax ñu yëkkati kaddu yooyu ci contexte bi, ci moment boobu noonu. Peut-être que dañoo meroon ci ñi nga xamante ni ñoo yëkkati woon ay kaddu yu ñaaw teg ko ci deru seen leader politique, mooy Ousmane Sonko. Ñoom ci réaction boobu ñu daal di tenir ay propos yoo xam ni tey jii nii ñu ngi koy rëccu bu baax a baax, ñu koy rëccu bu baax, parce que loolu lañ wax ci kanam tribunal, que propos yi dem na ba procureur autosaisir ci. Ñoom ñu ngi ciy jégalu bu baax a baax. Te yaakaar naa ni loolu posture bu baax la. Nit mun nga juum, boo juumee nga reconnaître sa erreur ni juum naa, loolu moo am solo te bañ cee ñëwaat.
Conseil yi nga xam ne nemmeeku nañu juge bi daal di leen koy jox, est-ce que loolu mën nañ jortu ne clémence mën na cee am?
Bon, mënuñu préjuger décision bi nga xamante ni moom la tribunal di joxe ci le 20, mais dañuy rafetlu tamit pédagogie bi nga xamante ni moom la tribunal atte sunu client, parce que tribunal tamit loolu la. Mun nga da ngay atte, mais nekkul ni da ngay ñëw rek def application mécanique de la loi. Boo gisee ni que ñi nga xamante ni moom ñoom ngay atte, yow mi atte kat, mun nga leen a jox conseil, parce que lool tamit ci seen rôle la bokk. Mun nañ leen jox ay conseil que lii ngeen def nii dëppool ak yoon, moytu leen, lii baaxul, moytu leen, lii mun leen fi indiwaat. Je crois que loolu mënuñ def leen dul rafetlu ko.
Alors say client ngeen considéré leen comme des délinquants primaires. Alors loolu ban justification ngeen mën a andi ci mbir yooyu?
Waaw, délinquant primaire mooy ki nga xamante ni musul am problème ak yoon, musul am condamnation dans le passé ci wàllum pénal, musul am problème ak yoon. Kooku la ñuy woowee, kooku la ñuy tuddee délinquant primaire. Te délinquant primaire, yoon dafa ni kooku mun nañ ko may chance, parce que njuum, peut-être njuumte moo tax mu ñëw taxaw ci kanam attekat, mais buñ ko mayee chance, peut-être du ñëwaat. Loolu mooy délinquant primaire. Bon, mun nañ ko may circonstance atténuante, Mun nañ ko may sax, juge bi, tribunal mun na ko may sursis, peine de sursis, mun na ko may yeneen peine alternative. Yooyu yëpp am na yi nga xamante ni loi bi moo ko prévoir.
Donc am ngeen yaakaar pour le 15?
Bon, am nañ ci yaakaar le 20, pour le 20. Waaw, mun nañ, waaw, ñun dañuy dundee yaakaar, dañuy dundee yaakaar, vu donc l'ambiance du procès ni mu déroulé, ça s'est déroulé très très bien. Bu ngeen seetloo, avocats yi sax posé wuñu benn question seen i client, parce que dañu jàpp ni question yi nga xamante ni président du tribunal posé na ko suñuy client, leeral na mbir mi ba ñëpp xam li xew, ñëpp comprendre li xew. Moo tax d'ailleurs ñun jugé wuñu nécessaire pour poser suñuy client ay questions.
Waaw, xanaa di leen nuyu, di leen ziyaara bu baax. Mu mel ni Diop Taïf li mu wax, maître Famara Fati wax ko, doyoon na sëkk. Kon xam naa kàddu yu gàtt laay indi rek jëmale ko ci ki nga xam ne mooy Làmmiñu Daaru, ndax dañoo bokk juddoondoo, bokk yarondoo, dëkk Daaru Moxti. Ñu mën a indi ay témoins ci moom yoo xam ne moom waxal na ko boppam ci biir salle bi. Mu ni 2021 ba léegi mi ngi def ay sorties di wax, te kenn mësul dégg mu saaga wala mu wax naka su dul noonu. Xaaj na na mu waxee ñoom déggewuñu ko noonu wala boog xamewuñu ko noonu, waaye jéggalu na sax ci biir salle bi. Kon ñun rafet nañ njortu ni incha Allahu rabbi bu altine ak jàmm, rafet nañ njortu ni danañu ko bàyyi mu dellu ci këram moo ki nga xam ni mooy Boy Dakar. Laneen li ci des, ni ko Diop Taïf waxee, nañu ànd ak dal, nañu ànd ak dal te xam ni kilifa gi ñu am ñun ñëpp muy président Ousmane Sonko, ci dal ak yar ak xam-xam ci la ñu woo. Gis nga bari na luy xew, bu ko neexoon mu dakk léegi tam mën na ko faj, waaye mbiram nag day tegu ci yoon.
Si naka?
Ci lu bari.
Nan la koy fajee?
Mooy li fi daan am bu njëkk, nga toog tudd koo xam ne njiit la woon ci réew mi, ñu yebal jël si la, moo fi daan am. Am na possibilité bi, déet defu ko. Kon bu ñu taxawee tey di layam layami, kenn ku ci ne di ko wax, di ko saaga nit nag, àdduna li ñuy wax ni tëggum ndëpp la, ku ñu laal sarab nga yëngu. Am na ci ñoo xam ni nga saaga seen jëmm moo leen gënal sax nga saaga président Ousmane Sonko, ndax amuñu lu dul moom muy seen kilifa tam mat ko sëkk. Kon tamit loolu ñu ngi ci sàkku procureur ni mu autosaisir ci mbiru Làmmiñu Daaru ak Boy Dakar, na vigilant ci ñi nga xam ne tam ñi ngi yëkkati ay kàddu yoo xam ni dañu koy jëmale ci président Ousmane Sonko, te riposte bu amee mën naa indi guerre civile ak yeneen i problème. Loolu ñu ngi ko ci woo bu baax a baax, ni mu taxawee ci mbiru Làmmiñu Daaru mu taxaw ko ci mbir moomu. Laneen li ci des mooy di sant mbokk yëpp ci turu Daaru Muxti gépp, ndax gis nañu Làmmiñu Daaru mbir mi ba mu jugee ba léegi réew mi dañu ko jël teel ko seen bopp, patriote di jël ko teel ko seen bopp. Mën naa ko jaareele ci Diop Taïf mi toog. Bu ñu ko deful woon ñun Daaru Muxti, bu ñu doon dajale suñuy 10 ak suñuy 5 ak suñuy 20 danañ ko def, ndax suñu mbokku taalibe la, suñu camarade de parti la, suñu frère la, suñu lépp la. Waaye luñ ci waroon a def fekk nañ ñu defal ñu ko. Kon cant gi ci turu njabootu.
Est-ce que rëccu na kàddu yi si yéen ñiy jegeñaale moom Làmmiñu Daaru?
Waaw, xam nga moom benn mooy jéggalu na. Jéggalu jàpp naa ne ku rëccu amut, du rëccu nag rëccu ragal, waaye rëccu coono yi mu teg nit ñi te défendre kilifaam rek teg ko ko. Tey suba ku tuddaat Ousmane Sonko dana la tontu, waaye ca nam lay tontoo mooy dinañ fexe gën a recadrer, gën a waxtaan, gën a daje ba tontu yi lépp di tegu ci xam-xam, di tegu itam ci pédagogie, di tegu itam ci loo xam ni ku ko dégg da nga mën a xam ni tontu nañ. Waaye Ousmane Sonko moom kenn du ko tudd ci réew mii ñu mën a tontu ba noppi noppi, ndax loolu lebaluñu ko. Te gis nga nit kenn du lekk teraangaam ba noppi bàyyi koo ki noonam. Teraangaam mooy lan? Mooy teraanga ji réew mépp la ko ji. Koo xam ne tey bu dee kaso moom ay weer la ci def ngir suñu jëmm, bu dee tante ko pour rey ko jéggi na ko, bu dee leneen ak leneen xañ ko alalam ba amatul sax kër ci àddina, loolu daj na ko ngir ñun Sénégal. Lii Làmmiñu Daaru def bu tegoo ci yoon Sénégalais yëpp la war. Kon Làmmiñu Daaru dañ koy ñaanal suñu borom génne ko ci jàmm, waaye ku tudd Ousmane Sonko suba dinañ la tontu, waaye ci yar ak teggin.